Comme tous les matins, da nga ñuy expliquer information rapidement. Alors démb ci guddi ba tey, transporteurs yi dañu amal grève, ah grève boo xamante ni surtout borom luur yi la gën a soxal. Démb sax am na ay kàddu yoo xamante ni wax nañu ko ginnaaw seen daje yooyu nga xamante ni d'habitude dafay foirer. Mais loo ñu mën a expliquer, Chérif, ci grève wu transporteur yooyu noonu démb?
Waaw, grève transport, jàppal ni du transporteur yëpp, wante ñi nga xamante ni mooy syndicat transporteur routier te Gora Khouma jiite ko ak Jibril Ndiaye, ñoom ñoo la. Mais wàllu camion yi la nag, camion yi nga xamante ni gros porteurs yi la, ñoom depuis démb ci minuit dem nañ grève ginnaaw bi ñu amalee ay waxtaan yoo xamante ni mujjata sotti seen diggante ak kër jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi di ministère des transports. Juróom-ñeenti poñ nag lan doon ñaxtu. Ci juróom-ñeenti poñ yooyu bokk na ci surcharge à l'essieu, maanaam boo bu ngeen demee ba jam ñaar sax di gis ngeen foo xamante ni bu camion yi ñëwee da leen fay peser, parce que dafa am benn directive UEMOA bu xamle ne camion yi nekk ci sous région bi dañ leen war a peser ndax duñu yàq tali yi. Donc war ñoo weesu 11 tonnes 500, maanaam 10 tonnes ak benn xaaj waru ko weesu.
Te loolu boobu ba tey ñu ngi ko appliqué.
Voilà, ñoom waa ñu ngi koy appliqué, mais borom kii dina bëgg ñu yokk ba 14 tonnes, te waa ministère ak experts yi nee nañ loolu day yàq tali yi.
Borom xam-xam yi wax loolu.
Waaw, ñoom nee nañ bu diisee ba diisaay moo tax tali yi di gaaw a yàqu. Boo xoolee corridor Dakar Bamako bi nga xamante ni moom, maanaam waa Mali lépp lu ñu jëlee ci port autonome Dakar di ko yóbbu Bamako day diis diisaay yoo xamante ni, mais moo tax tali bi di gaaw a yàqu ci borom xam-xam yi. Loolu tax nag waa ministère bi nangu ñëw wàññi loolu. Bokk na ci également bëgg nañ garage, nee nañ ñoom bu camion yi dañuy tax de manière clandestine la ñu wër dëkk bi, il faut ñu am gare boo xamante fa lañ nekk. Am na benn également arrêté bu gouverneur génne woon daan ne benn yenn heure yi, parce que dañoo seetlu ne camions yi tamit accident yi ñu doon def di rey nit bëri na, donc ay min guddi lañ leen daa permettre ñu dugg biir Dakar ci yenn ci kii yi. Loolu aussi bëgg nañ ñu dellu si ak yeneen i poñ. Mais
Loolu c'est important parce que da ngay daw ci tali bi, gis ni camion yi ci seen bopp ñooy njëkkanteeg oto yeeg nit ñi.
waaw, seen di njëkkante di rey nit, parce que gis ngeen am,
Waaw, xaw ma problème mu conscience la ak chauffeur yi koy dawal ou quoi, mais doy na waar loolu.
c'est très important.
Mbëkkee yaa ci am problème
Am na benn drame bu amoon fii, ay élèves yu wàccoon ci VDN bi, si vous vous rappelez, ay benn camion fou saaraan yi chaque jour dafay am quoi, ay nit ak yooyu. Moo tax tamit même beaucoup de pays dafa am ay mesures yu ni jël, am yenn heure yoo xamante ni buñ ca tollee camion yi duñ dugg ci dëkk bi, maanaam si fi nga xam ne nit ñi fa lañ gën a bari.
ci biir ville bi.
Nan xaar ba guddi ba ñëpp tëdd, bu ñu def li ñu def ñu def ko quoi. Loolu aussi c'est important, ay mesures la.
D'accord, ok,
Donc mais am na yeneen chauffeur yoo xam ñii waa ñi bokk ci CNTS FC la, maanaam CNTS bi nga xamante ne Cheikh Diop moo ko jiite, mais ñi nekk ci CNTS bu mag bi ñoom demuñ grève quoi.
d'accord. Ah, ñoom demuñu grève ah.
Non, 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 demuñ grève.
D'accord. Donc muy grève wu syndicat wu transporteur routier wu Sénégal, ñu ngi ko tàmbali defe naa big ci minuit ah, dem ci minuit lañ ko commencé.
Waaw, démb ci min bi nee na c'est illimité, li mu wax mooy amut àpp quoi, amut àpp fekk.
D'accord.
Donc mais comme waxtaan am na démb, yaakaar na ni daal directeur des transports bi wax na ko, nee na bon, s'il y a vie y a espoir. Donc yaakaar nañ ni waxtaan yi dinañ ko wéyal ba xool ay solution yu ñu mën a trouver.
Loolu sax mooy waxtaan bi ci garage yëpp ah, démb ci guddi ba tey bijou ah.
Buñ trouvé wul solution, donc buñ trouvé wul solution, yan mouvement lañ bëgg a entamer?
Non, grève rek ñoom loolu la ñoom
Ndeysaan, moom day fekk nga tardé muy wax ki mooy Bijou Ndiaye.
grève rek quoi, comme non, comme grève illimité la moom, ñoom grève rek lañ mën a def comme ñoom moom seeni camion, mais comme moom mën naa am du am benn impact bi comme du camion yëpp quoi, ndax diviser nañ seen biir, ñii ànd nañ ci, ñii ànduñ ci, donc noonu la mën a demee quoi.
Boo bëggee tamit ñu noppi ba mu jeex fekk que dañoo taal.
Léegi pour moom mi jël camion saa yi wàccee tey du ñibbi.
Waaw, bu doon.
Loolu la bëggoon laaj.
Moom mi dawal camion nag tey dina mën a dem wala du mën a dem?
Ah, tay bi ah kanamam bi ñu paare bi fajar bi ah nga ne dugg ci lu yoonam nekkul. Alors bu loolu weesoo, comme daf ci baax fajar gi bu ñu xëyee quand même ku mel ni Chérif mi toog di ñu indil ay leeral. Je rappelle encore pourquoi ci première partie Yeewu Leen ñu doxalee ko noonu. Dafa fekk ni ñun dañuy dégg teel rek ni damm na, moo tax duñu basé wu ci titre Faty Dieng wala ci ay xëtu yéenekaay. Moom taskatu xibaar bi bu xëyee fajar dina xóotal ay xibaar. Donc ñu fàttaliwaat leen grève bu syndicat wu transporteur routier wu Sénégal. Grève boobu nag ñu ngi ko tàmbali ni ki biig ci guddi. Chérif xamal ñu ne grève boobu le illimité lay doon, mais te promotion ak Illimix. Leneen loo xam ne ñu démb ba tey ñu ngi koy waxtaanee ba Djiboka sànni ci ay kaddu démb, dégg nañu ko toute la journée, toute l'après-midi ci rajo bi, muy polémique bu jëm ci livre bi nga waxtaanee démb, mémoire président Diouf. Alors réaction wu Djibo Leyti Ka ak ki nga xam ne nii moo di Omar Khassimou Dia, daanaka moo sax ci làmmiñ biig.
Loolu la, et puis loolu tam mënoon nañ ko xaar, ndax ku mel ne Abdou Diouf, comme ni ñu ko waxee, jiiteem réew lu toll ci 20 at, nekk ci nguur gi ba mu amee 25 at, xamoon na ne bu génnee ay mémoire am foog mu am benn onde de choc bu mu créé.
Il faut mu am polémique.
Waaw, foog mu am polémique, parce que li mu xam bëri na te Yàlla xam na ni également waxul xaaju lim xam. Boo liiree, parce que yenn ci yenn anecdote yi rek ñëw bàyyi yenn yi. Mais Djibo Ka li ko métti mooy li Abdou Diouf wax ne.
Coup de poing bi.
Waaw, coup de poing.
Pes bi wala kii bi, boulon bi.
Waaw, bi ko Moustapha Niasse defoon ci benn rencontre de parti socialiste.
Am na lu ko naqari dëgg. Démb dama ko déglu RFM, vraiment Djibo Ka, xam nga wolof bi leerul.
Waaw, loolu xam loolu, waaw.
Maa ngi ko yërëm en même temps, mais ay retaan daf may jàpp.
Non, xam nga li wolof naan ku nettali sa démb rek di nga, waaw, di nga mer quoi, parce que tamit bon, loolu c'est un peu, mais ay fait la yoo xamante ni ngi fi.
Wallahi, wallahi, wallahi. Mais nee na ñas pesu ko de, da ko raay rek, waaw.
Waaw, nee na dafa laal bopp bi rek quoi. Parce que loolu aussi ci ay kaalam, mais neexu ko parce que nee na moom, parce que Abdou Diouf li mu wax mooy Jean Collin. Jean Collin moo ne woon moo leen sukkale quoi, maanaam moo jaxase.
Moo leen jaxase quoi.
Waaw, moo leen jaxase. Te nee na Djibo nee na moom am na fulla boo xamante ni kenn du ko kii quoi, kenn du ko jaxase ak nit quoi.
Jaxaseeg nit.
Te Moustapha Niasse dafa laal bopp bi rek, pesu ko. Loolu nag métti na ko ba tax mu ne Abdou Diouf daf ko yàpp. Te moom it bon, nee na sax mi ngi genre menace la def, parce que boo xoolee bu ne moom li nga xamante ni mooy événement yi fi amoon ci 1994 te ñu rey ci ay policiers.
Am na yu mu junj.
Waaw, ak affaire maître Sey bi, loolu moom xam na ko, voilà.
Tudd na maître Babacar Seye.
Nee na li ko métti mooy Abdou Diouf li mu passé ci réew mi waroon naan wax leneen lu dul ay ñëw ci ay détails. Dafa jàpp.
Junj bi ñu gën a frappé, il a même dit que keroog bi ñuy faatee maître Babacar Seye, Abdou Diouf ci boppam moo ko woo ci saa si, fekk mu nekk ministère affaires étrangères. Dafa junj waaye ak taskatu xibaar bi moom àggaliwul wax loolu noonu, waaw.
Waaw, loolu quoi. Donc te Djibo Ka tam ku ne xamoon na ni moom ku mel ni ay ñoom Ousmane Tanor Dieng bin même bin jógee ci nguur gi, amoon nañ ay benn obligation de réserve buñ defal seen bopp loo xam ne mosuñ ko wax. Xëy na peut-être moom it dafa am ay déballage yu mu def, maanaam weerante, parce que lii genre menace la, parce que bu demee ba soulever ay faits yoo xamante ni ba léegi mosuñ cee xóotal, waaw, muy affaire maître Sey bi, te jamono jooju ñoom ñoo nekkoon ci biir nguur gi.
Yu doy waar sax.
Ba léegi jàppoon nañ ci ay Ablaye Wade, ay livre génn na ci, mais bu waxee lii waxaat événement yi nga xamante ni ci lan rayoon policiers yi ak affaire Moustarchidine yeeg yooyu, kon day mel ni kon ministre de l'intérieur, voilà, moo nekkoon ministre de l'intérieur.
Te période boobu moom ci boppam moo nekkoon ministre de l'intérieur.
Mu wane ni kon mbir mi tamit xëy na te abit beneen man li ma ci gën a jàngat mooy livre bi day mel ni mi ngi bëgg a suul sax marche PDS bi na doon ak coow li manifestation yooyu quoi, ndax moment yi yëpp waxutul ay kii bi.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Mel ni kon Abdou Diouf moom it ñëw na mel ni ku xaw a jàppale Macky Sall ci côté boobu sur le pas, ndax mémoire am yi xaw na suul coow li fi amoon ak yooyu.
Ci coow loolu.
Tamit mémoire aussi loolu la quoi, parce que boo jiitee mu réew dem comme ni nga wax, te mémoire du homme d'état kese, yow mi sax comme ni nga def ci média yooyu, bu la neexee bis boo demee ba retraité mën nga def say mémoire, raconter anecdote, waaw, lu bari quoi.
Kon de révélation yi may def ci bijou dëgg yi.
Donc mémoire loolu lay jëriñ aussi. Donc ku nekk ak ni nga ko jàngate, mais vraiment c'est intéressant. Et puis am na ay anecdotes yu am solo yu mu ci wax moom, ci surtout crash bi nga xamante ni presque il a échappé en crash moom Abdou Diouf en 1960, mooy vol bi nga xamante David Diop nekkoon poète sénégalais ci la daaw noonu ci au large des côtes fii ak benn rakku Habib Thiam.
Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui.
Nee na sax Habib Thiam moo ko sauvé. Habib Thiam xaritam la woon, ne ko nan jël bateau bi, parce que boobu ñoom jàng nañ ba pare war a ñibbi si, yàkkamti, xam nga rek boo jàngee jamono jooju France diplômé, yàkkamti ñëw.
Ñëw Sénégal.
Mais après sa waay ne ko nan jël bateau bi, moo gën ñu jël avion bi. Malheureusement benn frère Habib Thiam moom avion bi la jël, waaw, il a péri dans le crash. Habib Thiam boobu sax di fàttali ni gis naa Père Aziz jël ko.
Malheureusement. Voilà, ci émission Dikkat d'ailleurs, waaw.
C'est important, waaw, c'est loolu genre exclusivité la, parce que Habib tamit li mu wax bariwul ci dikkaat, muy émission bu am solo boo xamante ni jar na seetaan pour ñëwaat ci fee yooyu yëpp quoi.
Voilà. Et puis Djibo Ka qui parle de trou de mémoire, de mémoire.
Waaw, dafa naax naax la quoi.
Nee na Abdou Diouf dafay naax.
Nee na Abdou Diouf dafa naax quoi, parce que li mu wax daal, waaw, saafaanoonoo ak li am ci gis-gisam.
Ouh là là. Ça va être chaud, hein.
Kon mu le débat est lancé.
D'accord.
Ñi ko fekkee woon xëy na yéen ñu gindi, comme ñun booba fekkee wuñ ko, gars yi di leen ñu gën a gindi ci fait ci yooyu. Et puis lire également mémoire yi, parce que c'est intéressant ñëwaat ci fait historique.
Et puis paraît-il que c'est pas cher, hein. De toute façon, nous on l'aura.
Waaw, c'est pas cher.
Il paraît que nit yi ñu ngi passé déjà ay commandes, hein.
Yéen.
Lay commande dans les
Tout le
Ah ouais, pour am ko.
librairies,
monde a envie de découvrir
C'est cool ça.
waaw,
ce qu'il y a à
C'est
parce que c'est Abdou Diouf,
l'intérieur.
cool ça.
c'est Abdou Diouf quand même, c'est pas n'importe
Ah oui.
C'est
C'est un homme
qui.
clair.
d'État, nous on l'adore en plus. Bon, après ce qui se passe entre moom ak Djibo Leyti Ka, révélation, neex na Djibo wala neexul Djibo, Abdou wax na dëgg wala waxul dëgg. Lisez. Et puis Djibo Leyti Ka qui parle quand même depuis hier ci mémoire président Diouf boobu noonu nga xam ne soxal nañu, parce qu'il a été notre président de la République. Leneen loo xam ne ni moom la ñuy jeexalee di ponk boo xamante ne actuellement mu ngi des ci làmminu nit ñi jëm ci audience bi am ci diggante président de la République ak Pape François ca Vatican, ca Italie.
Waaw, tey la war a am ci ay midi ci kanam. Donc muy lu am solo parce que tamit honneur la pour Sénégal yëpp, parce que Pape François quand même ça fait partie des personnalités les plus influentes ñi nga xamante ni seen kàddu lañ gën a déglu ci àdduna bi.
Ci àdduna.
Te du ko ndaw ban ko fi falee ba léegi. Te tamit li day wane ni cohésion bi am Sénégal, parce que Macky Sall il dirige un pays boo xamante ni majorité bi ay jullit lañ, catholique yi ñu ngi fi, mais ñaari communauté yooyu ñu ngi jund ci jàmm di jëflante, muy dialogue day.
Nu ko tubaab tuddee loolu mooy laïc xaw ma.
Waaw, pays laïque la, ku nekk, waaw, ku ne pays laïque la.
Pays laïc. Fii laïc la.
Moom suñ constitution sax loolu lañ fi wax, parce que da nga ko cee marqué.
Très bien.
Muy wane ne kon lu am solo la.
Di diriger réew moo xamante ne ay jullit yëpp, mais tamit ki nga xamante ni moo jiite jàngu catholique bi ci àdduna bi ak accueillir ko. Te tamit gis nañ suñu mbokk chrétiens yi nekk ci dëkk bi, liggéey bu am solo bu ñu def ci wàllu njàng mi, muy privé catholique bi, waa Caritas ci def diggante social bi. Kenn rek ci kàccoor muy Pierre Da Silva.
Donc c'est ça. Et muy daje boo xam ne ci kanam lay am ci diggante président de la République ak Pape François ca Vatican, mooy bërëbu jàngu bu mag boobu nga xam ne ni ñoom ñoo jiite lépp lu jëm ci wàllu diine chrétien. Xam nga Sénégal rek ngay dugg gis ci cimetière boo xam ni dañu fay suul jullit, suul fa catholique en même temps. Donc loolu mooy dialogue islamo-chrétien.
Islamo-chrétien, voilà.
Noonu lañ ko tuddee.
Ngalax yi bu xew amee, jullit yi bu tabaski également bu amee.
Ñoo ko fi
Voilà. Di fàttali ne même Abdou Diouf bu ñuy wax, la preuve, Abdou Diouf jabaram muy Elisabeth catholique la, moom Abdou Diouf nekk musulman. Senghor mi nga xam ne moo njëkk a diriger réew mi, la même chose. Ñi gën a nekk xaritam sax mooy kilifa diine, ñoom sëñ Fallou ak ñoom sëñ Babacar. Muy wane ne kon Sénégal vraiment loolu c'est très important, boo xamante ni exemple la boo xam ñëpp a ngi koy roy ci ñun. Te tamit Pape Jean Paul II ñëwoon na fi visite. On espère que mën na am peut-être Abdou Diouf, Abdoulaye Macky Sall bu génnee ci audience bi xëy na. On ne sait jamais.
Parce que depuis Jean Paul II amul beneen pape boo Et c'était il y a longtemps, c'était au début des années 90.
Waaw, bu ñëw bu nga xam ne ñëwaat na C'était en 92.
Xale yi màgguñu waaw.
C'était en 92.
Fàttaliku leen ko sax. Est-ce que vous vous rappelez de ça? Il y avait même une chanson bu ñu doon woy de Dans le pays le Sénégal dans la joie.
Waaw.
Keneen ko waaye comprendre ñu woon.
Alfie ku yàgg nga dëgg yow boo demee à l'époque am nga 35 ans.
Bon, on espère ah bu ma génnee ci audience bi, pourquoi pas pape bi annoncé visite tam ñëw Sénégal loolu aussi bon mën na kii quoi.
Sénégal. Ben merci beaucoup Chérif. Defe naa sa teewaay ci Yeewu Leen moom am na solo. Fajar teel nga génneel ñu ay explication chaque jour, demande d'explication jëm ci li nga xamee ni mooy actualité. Donc ñetti ponk yooyu muy grève syndicat wu transport routier wu Sénégal biig la ñu ko tàmbali ba noppi itam grève bi dem illimité. Liñ ci comprendre, c'est grâce à Chérif. Toftal ci itam coow li am ci livre bi président Abdou Diouf génne démb, ñu dégg ci ki nga xamee ni moo di Djibo Leyti Ka, Omar Khassimou Dia itam wax ci. Donc polémique boobu yëpp kii di Chérif jot nañ ci gindi. Liñ ci teg léegi nag mooy jàkkaarloo bi nar a am ci diggante président de la République Macky Sall ak ki nga xam ne ni moo di Pape François. Jërëjëf Chérif, dañu lay bàyyi, xam naa ni ca kanam yaa ngi sóob sa loxo ci lépp loo xam ne ni rédaction baa ngi ci, ndax 8 heures day bëgg a jot, ñu ànd ak ki nga xam ne ni moo di Soxna Faty Dieng. 8 heures sax dafa jot nag.